Nga bëgg a dem Chine, dinaa la jox information yi nga bëgg a xam yépp. Yow mi bëgg a dem Chine, première des choses, il faut nga am visa. Yow mi bëgg a dem Chine, visa Chine nag moo gën a yomb. Pour nga am ko, il faut nga am papier yi. Déglu ma bu baax. Da nga soxla passeport, photocopie passeport, deux photos, NINEA, registre de commerce, import export. Ah, pare nañ ci loolu, nga wut réservation billet, réservation hôtel. Ñaar yooyu mën nga ko defal sa bopp. Da ngay dem Booking, boo téléchargé Booking, mën nga def foofu réservation gratuite, doo fay dara. Bu dee da ngay dem ci gars yi nag, 5000 francs la lay dikkee. Soo wutee ñaar yooyu ba pare, nga wut relevé bancaire. Da ngay dem ci sa banque, mais il faut nga am compte bancaire bien mouvementé. Da ngay dem ci sa banque ne ko dama soxla sama relevé bancaire. Boo fayee 5000, 10 000, ça dépend ci banque yi, ñu génneel la ko en couleur nag. Ah, nga ne ko dama la ko defal en couleur, maanaam li nga jot a mouvementé lañ la fay defaral, nga dem représenté ko ambassade Chine. Jaaykat boo gis dafa war a am compte bancaire. Da ngay dem banque, nga ubbi compte épargne boo xam ne duñ la dagg dara. Loo am di ko fa dugal. Léegi nga ne leen nañ ko lié sa Wave ak sa Orange Money. Yow léegi boo tayalee dem banque, mën nga di dugal sa Wave via sa Orange Money tamit, di verser, muy dugg di génn, di ko relever bu baax, di ko kii bu baax, di dugal ay 200, 300. Mais doo dugal léegi génne léegi. Mën nga ko dugal, nga bàyyi mu fanaan fa 2 jours, nga soog ko génne, la 24 heures sax, pourquoi pas. Boo paree ci relevé bancaire bi, nga daal di wut invitation, demande d'invitation. Da ngay dem Alibaba chinois, boo fa waxal nga ne ko dama bëgg demande invitation, dina la ko wutal. Mais na nekk invitation bu baax. Invitation bu baaxul, mën nañ ko rejeter. En général mën na nekk motifu rejet bi. Ok, ndax demande invitation bi, il faut mu baax. Chinois boo dajal dina la ko jox, ndax ñoom information yi ci nekk, bu la chinois bi joxee demande d'invitation Chine, information yi ci nekk su baaxul, dañ koy rejeter. Voilà, ndax kooku noonu moom mooy jël engagement ni wax ne moom moo la invité Chine pour nga mën fa ñëw visite, moo la andi touriste, yaa xam lu la fa andi. Ok, soo paree am na, boo paree ci demande d'invitation bi, na nga xool demande d'invitation ba xam baax na. Jar na nga laajte ñu xoolal la ko ba xam baax na d'abord. Su ko jaree sax, chinois bi lay jaay mu defar, mu photocopie passeport am, carte d'identité am, lu ko neex, mu boole kook demande bi, mu boole kook lettre bi. Ba tey day gën a dëgëral affaire yi rek. Ah, ndax chinois boo ko laaj daf la koy jox. Ok, léegi dernière chose bi moo nekk fiche bi nga war a remplir. Fiche boobu nag mooy wax ci fiche bi, da ngay dugg 3W China org, 3W.china org moom ngay dugg. Boo duggee, am na benn fiche boo war a remplir. Fiche bi nag kenn xamul page yi, xaw ma 7 la, xaw ma 10, côté yooyu la daal yoo war a remplir. Dinañ la poser toutes les questions qu'il faut ñu bëgg a xam ci yow. Bu fa inventé dara nag, lépp loo fa luñ la fa poser comme question, moom ngay tontu. Bul ci yokk, bul ci wàññi, bul ci wax loo xam ne amul. Waxal li ci am, parce que dañuy def ay investigation ci yow ba xam li nga wax dëgg lu pas de. Ndax Chine foofu dañu beneen level lañ nekk ci wàllu sécurité. Boo ko remplir ba pare, il faut nga jël sa temps tamit concentré wu. Boo bu dee mënoo koo remplir, nga xool ko jàng mu remplir la ko. Li ma la wax nii ngay boole dajale yépp, nga dem VGF Club. Boo ko remplir ba pare, fiche bi da ngay dugg sur le net nga koy remplir, sur internet, Google ngay dugg. Boo ko remplir pare, da nga koy imprimer. Dañ la koy envoyer par PDF wala yaa xam fu la ne nga imprimer ko. Soo ko imprimer, nga boole ko dossier yi ma la wax yépp, nga boole ko dem déposer. Fi ñuy déposer nag, VGF Club, foofu ngay déposer. VGF Club, foofu ngay déposer. Waaye gis ngeen sama voyage bi, ñaari robe laa sol, xaw ma ñaari yére laa sol. Ah, kii c'est Fia, fournisseur bu mag bi. Elle vend de très jolis sacs, elle est très gentille. Sama sœur bu baax la, dañoo daje foofu par hasard nii. Yére yi ma soloon tout blanc la, daa tilim. Ma ñëw ba Éthiopie, sanguwaat, solaat beneen yére. Mooy nit voyage bu leen solati lu weex, day tilim dong, ndax Chine daa sori. Voilà, léegi parlons de l'essentiel. Wax naa loolu yépp. VGF Club foofu ngeen di Wakaam la nekk. Da ngeen di commandé Yango, ngeen bind VGFS Club, non, VGSF Global, dama juum, VGFS Global. Boo ko tapé sur Yango, dina la andil localisation bi, nga fay mu yóbbu la directement, moo gën laajte bi. Soo demee ba foofu, nga rang déposé. Temps yi nag sur rendez-vous la. Gis nga foofu li fa am amul fenn. Man, ce qui se passe là-bas là, je comprends pas, parce que visa Chine, c'était gratuite, c'était très gratuite. Visa Chine Sénégal, dañoo dem ba ci biir, chinois yi maye ko, da léegi gratuite la diggante ñaari dëkk yi. Ñu dem ba ci biir, waa VGF Club ñoom ñoo gagné marché bi. Léegi ñoom ñu ne léegi képp kuy déposé te jaratu ngay dem ambassade bu mag, léegi da nga koy andi si ñoom, nga jox leen dossier, ñu yóbbul la.
Ok, ñu dem ba ci biir ne 20 000, dem ba ci biir yokkaat ci 11 000. 11 000 yi pour lan la? Ñu ne frais de livraison diggante sa kër ak ambassade ba, pour buñ la mayee ñu livrer la ko, nga bañ a déplacé wu ñëw. Waaw, dafa am ñaar nag. Lu tax ñu def loolu nag, je comprends pas. Mais li fa nekk foofu moom, état war nañ ci wax. Ñëpp xam nañ lan moo nekk foofu. Waa BG, waa xaw ma nuñ tudd Global, da ngay déposé, ñu rejeté la. Man rejeté nañ ma trois, deux fois. Troisième fois bi dafa am ku ma mujjee am fu ma jaar, ma soog a am, parce que dama waroon chargé ci ay bagages, c'était non, dama yàkkamti woon visa bi. Mais da ngay dem yóbbu sa dossier yi, ñu rejeté ko. Lan moo tax? Ñu ne amul motif. Des fois say dossier sax du egg. Mënuma wax lépp nag, mais lu Yàlla xam doy na. Mënuñu wax, mënuma dugg ci yenn détails, mais c'est autre chose li fa nekk. Boo déposé, dafa am ñaar. Am na express. Express mooy bi nga xam ne 24 heures lay, non, 2 jours lay durer. Am na bi nga xam ne une semaine, boobu 32 000 ak weccet. Beneen bi 42 000 xawma ak weccet, côté yooyu la daal. Moom ngay déposé. Bu dee express bi nag, yaa koy jël si. Bu dee beneen bi, yaa ko ñoo la koy livré. 30 nangam mille bi ñoo la koy livré. Yàlla baax na, kenn mënut a wax lépp. Jox naa tous les détails qu'il faut pour nga am visa bi. Li ma leen wax nii loolu la. Ok, léegi mu des billet. Soo leen demee sama vidéo ci suufa suuf, am na benn application bu fa nekk bu tudd Skyscanner. Ski, j'espère que j'ai bien prononcé, Skyscanner. Moom ngeen di télécharger. Fu billet yi toll di ngeen ko xam. Boo leen réservé en ligne, mën ngeen dem jënd ko ci agence, wala ngeen woo waa agence yi ne leen: "Ah, date nangam gis naa billet bi toll nangam, damaa bëgg réserver." Mais je vous donne une conseil: bala ngeen a réserver seeni billet, am leen visa ba pare. Munoo jàpp réserver billet, fay ko, xam nga war a dem bis nangam, visa ba génnul, foo koy waxee? Da ngay réserver, da ngay bàyyi ba sa billet génn. Sa billet bu génnee nga réserver. Voilà, wala nga réserver date boo xam ne date bu yàgg la, boo wóoree ni sa visa dina génn balaa date boobu, mën nga réserver ndax nga am billet yomb. Billet Chine nag, ça dépend, day yéeg, day wàcc ba 600. Bu dee application boobu maa ngi na leen wax, boo leen fa demee day wàcc des fois 600. Ça dépend aussi si compagnie yi, 700, 800, 900, 1 million, 1 200. Waaw, Emirates moom dafa cher, 1 200, 1 fa la yem. Turkish aussi même chose, ndax des fois di nga am ñu may la. Li ci gën a li ci neex mooy di nga am possibilité ñu may la ay 3 ñetti 23 kilos. Des fois aussi mën nga fa jënd MCO. Ok, mais yeneen compagnie yu bari ñaari ñaari 23 lañ lay may, ñaari 23 ak benn valise bu ndaw boo mën a yóbbaale, benn 8 wala benn 7 kilos. Sans billet cheraay bi, ça dépend ci compagnie yi ngeen di tànn. Am na compagnie yu yomb, Kenya Air. Kenya Air yomb na, seen billet du cher noonu yëpp. Éthiopie aussi seen billet du cher. Air Sénégal du cher, waaye lu Yàlla xam doy na. Mais Emirates, Turkish musta yomb te du yomb yomb. Des fois nag ñu bind la date bi nga xam ne date bu sori la, day yomb, mën nga fa teel a réserver, nga dem fay billet bi. Soo ko xasee ba fay moom, date boobu noonu bu ñëwee, bu billet doon jar 1 million, yow date prix boobu nga koy jëndee. Léegi lan moo des? Wax naa visa bi, wax naa réservation billet bi. Ok, léegi mu des hôtel. Hôtel bi dama koy joxe ci partie numéro 2 bi. Képp ku bëgg partie numéro 2, li ma neen ne partie numéro 2, yéen ñiy voyagé di vlog, boo leen di vlogatee, da ngeen di wax l'essentiel, ngeen di wax nit ñi nan ngeen def ba dem. Du ñëpp am xol boobu nag, mais ci kenn mënu ko jeexal. Te yow boo andee say bagage, mënoo jaay Sénégal njaay yëpp, duñ partage. Jamono moo laaj voyage, jamono moo laaj découverte. Ku am te mën demal. Dinaa leen wax aussi, yow mi nga am benn fond bi, ñu bëri ñu ngi may laaj ñaata nga moo fay dem, ñaata moo fay dem. Dinaa ci dugg, ma jox ci sama point de vue. Ok, ça n'engage que moi, sama point de vue la.